أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهدى أني هناك أسير.
Maa ngi dox jëm ci yoonu Yàlla, ànd ak gaay Yàlla yu tedd ya, muy ahlu Badr. Jamono jooju nag, noon yi nga xam ne ñoom laa àndal ci kaw ci li feeñ, ñu ngi jàpp ne ab prisonnier laa boo xam ne ñoom ñoo ma jàpp di ma jëmee ci fa leen soob, te fekk boobu man maa ngi jëm ci yoonu Yàlla wi nga xam ne mooy sama yitte. Ci bayit woowu, baatub asiiru, sëriñ bi baamtu na ko ci ñetti yoon, waaye ñaari asiiru yu jëkk yi ñoo bokk lu ñuy firi, waaye asiiru bu mujj bi nga xam ne moo tëj bayit wi bokkut ak ñoom lu ñuy firi, ndax moom mi ngi firi ab prisonnier lay firi. Loolu aw xeet la ci waxeenu làkku arab, di xeetu waxeen wu rafet rafet.
Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës: soxna sa ñàkk bakkanam ca kër docteur ba nekk nag fële ca Kédougou, di centre de santé ba nag ma ngay wéy di jur coow. Xamaguñu nag dëgg-dëgg nag maanaam lan moo ko faat dëgg, waaye ab autopsie ñi ngi wax ni nag procureur bu diwaan ba sàkku nañu def ko na mu gën a gaawee. Yëfi nag ma nga xewee ca maternité bu centre de santé bu Kédougou. Liggéeykat yu centre Talibou Dabo bu Grand Yoff ñi ngi doon tey xëy di def rek ab toogaay yu ñaxtu. Ñoom liggéeykat yooyu nag di ñaawlu doxalinu njiital kër ga. Naka noonu it ñu ne ñu bari ci ñoom nag ñi ngi leen di dàq dàq koo xamante ne teguñu ko fenn. Fële moom ca Passy, maire ba fa nekk jamono ji ñuy wax yéen ma ngay joxañ baaraamu tuuma ka mu wuutu nag, ne na mu yore woon daal kër ga di mairie ba ci wàllu koppar dëppool ak yoon. Mu mel ni nag am na daal lu mu njort ni njuuj njaaj ma nga ca. Naka noonu it suuf sa tamit ba nëgë ne ñu koy ŋàññi foofee ca Foundiougne. Aminata Goudiaby dina ci dikk ak ñun. Mbokki, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu fam fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ni ñu ko waxee woon, fële la ñu jëm ca centre de santé bu Kédougou ak nag njombe la fa am, muy soxna soosu ñàkk bakkanam gannaaw nag bi ñu ko doon rewle ba jamono ji ñu wax ak yéen nee ñu xamuñu dëgg-dëgg anam yi mu faatoo. Gisoon nañu ni kii di infirmier ba, maanaam sa gynécologue ba ak aide infirmier ba ak anesthésiste ba, ñoom ña nga woon ca garde à vue. Procureur bu diwaanu Kédougou nag sàkk nañu def ab autopsie ngir leeral anam yi soxna soosu faatoo. Leeral yi dañu ci ànd ak Ibrahima Jabaxate.
Garde à vue bi mu ngi wéy pour médecin gynécologue bi, aidam ak anesthésiste bi yi ñuy tuumal ay manquement yi jéggi dayoo yi tax ba Mami Doura ak doom ji ñàkk seen bakkan. Mbir maa ngi amee ci talaata bi ñu weesu ni ci 13h50 minutes bi service maternité bu centre de santé bu Kédougou dalal kii di Doura Diallo te mu nekkoon di matu ba ci dilatation complète ak engagement bopp xale bi, ci li ñu taataan ci centre de santé bu Kédougou. Bu ñu sukkandikoo ci source yooyu, ginnaaw bi ko sage-femme bu nekkoon garde seete, ci la woowee kii di médecin gynécologue bi mu def ay yeneen examen yu xóot. Ginnaaw examen yooyu, médecin gynécologue bi daal di amal embryotomie pour mun a génne bopp xale bi. Ci opération boobu la kii di Doura Mami Diallo ñàkkee bakkanam. Enquête bi parquet bi ordonné moo tax ba ñu teg loxo kii di médecin gynécologue bi, aidam bi ak anesthésiste bi ñi nga xam ne ñu ngi fu mu nekk ni en garde à vue ci brigade de gendarmerie bu Kédougou. Pour gën a mën a leeral mbir mi, amal nañu ab autopsie pour seet ci yan anam la kii di Mami Doura Diallo ñàkkee bakkanam ci bloc opératoire bu maternité centre santé bu Kédougou.
Ma ngoog, kuréel gi ëmb sax nag aji tawat gi ci noone ñi ngi naqarlu la xew ca Kédougou ak ni ñu ko gisee noonu ci nataal yi, muy soxna soosu di Mami Doura Diallo mu ñàkk bakkanam ca centre de santé bu Kédougou naaw bi mu doon matu. Kuréel googu nag nee na daal li bëgg li xew ci kër docteur yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo nag, faaw daal ñu jël ci ay matuwaay na mu gën a gaawee. Elias Diagne kenn la ci kuréel googu, ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Wasin di ñàkk bakkanam te réew mi fi ñu toll 21e siècle, loolu war na mën a ñàkk. Di rappeler État du Sénégal rôle régalien yi mu war a dox et yi mu sukkandiku yoo xam ne charte ndeyu réew mi da ko sas pour mu def ko. Donc État du Sénégal dafa war a, les citoyens dañu war a am santé, Dañu war a nekk dans le bien-être. Donc di ñaawlu situation sanitaire réew mi et di rappeler état du Sénégal mu prendre son courage à deux mains pour régler problème systémique système sanitaire au Sénégal, parce que problème systémique la. Mënuñu à chaque fois ñu wax ni problème négligence, tey erreur entre dafa war a def césarienne wala dafa war a wasin par voie basse. Donc souvent c'est des problèmes systémiques qui reviennent et du problème formation, mais problème systémique la. Revoir système d'affectation bi et di ñaax état du Sénégal et rappeler que collectif patient en danger dina continuer xeex bi, jàppale population bi ci système sanitaire bi ba ñu am une meilleure prise en charge ci de notre système sanitaire.
Waxoon nañ ko ci ponk yi, centre Talibou Dabo nag, liggéeykat ya fa nekk tey dañu xëy rek doon wane seen bopp, def toogaayu ñaxtu, di naqarlu njiital kër ga na mu yoree kon seen liggéey boobu. Naka noonu nit ñu seetlu ni kooku daal bari na lu muy dàq liggéeykat yi te tegu ko fenn. Fatou Bintou Konté la ñu ci àndal ak Jafara Ba.
Léegi mu toll ci 2 weer, centre bi ñu wax centre Talibou Dabo nekk fee ca Grand Yoff, foo liggéey ba taxu koo demee noonu. Liggéeykat ya fa nekk nag tey ñu amoon ab toogaayu ñaxtu di ñaawlu yorin bi nga xam ne kii di directeur bi moom la yoree bile centre.
Problème mu session la, comme ni ñu ko waxee, parce que directeur bi moom rek moom moo fi nekk, nekk buur, nekk bu mi, kenn xamul luy dugg, kenn xamul luy génn. Donc amul lenn lu fi nekk lu ñuy def lu nit ñi xam ku dul moom. Je crois que loolu fii ci centre Talibou Dabo dong la am Sénégal, mais amul feneen fu mu am.
Liggéeykat yooyu nekk ci centre Talibou Dabo nag dañoo jàpp ni ñàkk statut moom moo tax képp ku fi ñëw nekk fi directeur rek, lu la neex ngay def ci biir centre.
Depuis très longtemps ñi ngi koy wax, ministre yi fi jaar yëpp, xam nga centre bi ci tutelle ministère de la santé la nekk. Donc ministre yi fi jaar yëpp, ku fi nekk dig nga nu que centre bi danañ ko wital ay statut, mais boobu ba tey amul. Donc encore une fois de plus dañ leen di demander ak centre bi ñu centre bi am statut, parce que problème yi ñu am yu bëree bëri tamit ñàkk statut moo tax centre bi du doxi noonu.
Tax ni ñuy woo autorités yi ñu xoolaat bu baax, teg seen gët ci li nga xam ne moom moo di centre bi de, ndax li ko tax a jóg moom moo di jàppale xale yi nga xam ne dañoo nekk ci situation handicap, mais boobu ba tey mënul fexe ba jaar yoon.
Public déggagu ko, mais ministère de la santé jot nañ ci. Je pense que Marie Khémesse ni ñu ko xamee ci nga xam ne ci njàmbaaram ak xam système bi, yàgg ci système bi, mbir mii bu fekkee ni ñi ngi ko doon jàllaleel dëgg-dëgg li nga xam ne am na, dina ci jël ay pexe.
Ñu des ci wér-gi-yaram ba tey, wax bi yoon nag ci kër gi ngànk CMU ak mbootaay gi njaboote taskatu xabaar yi yëngu ci wàllug wér-gi-yaram ak lépp lu soxal askan wi, ñoo doon amal ab ndaje tey jii nag ngir weccoo xalaat ci nu ñuy fexee rek ba wàllug wér-gi-yaram bi ak jote gi gën a ñoŋ, rawatina ak jaarale ko ci li ñu duppee digitalisation. Bu ñu ko déggee, xeetu xarala yi, su ko defee nag askan wi itamit ci wàllu xarala yooyu ñu mën caa jaare ba jote ci kër docteur yi gën a mën a yomb. Ñu teewlu docteur Bokar Mamadou Daf, moom moo jiite CMU, ci micro Cheikh Diop.
Agence bi ci boppam ñu restructuré ko, maanaam mu gën a takku, gën a liggéey ci li nga xam ni mooy assurance maladie bi, plutôt que ñu nekk fi di surveiller, di accompagner, mais nañ ci sóobu. Loolu la ñu wax. Beneen bi aussi mooy mutuelle yi ni ñu ko defee woon, nañ fexe ba ñu wàññi leen pour que ñu mun a leen véritablement suivre ni mu waree. Et aussi parce que ni mbooloo mooy doole, suñu booloowul, ku nekk ay 10 personnes fii, 100 là, et cetera, loolu du tax ñu atteindre li ñu bëgg a atteindre. Ci àddina bi léegi mënoo dem sans xarala yu bees yi. Fi mu ne ni li ñu bëgg mooy que citoyen bu nekk ñu identifier la, fekk soo indee sa carte d'identité wala sa beneen carte, suñ ko posé ci ordinateur bi, dañ la mën a génne, ñu gis ci ban assurance nga bokk: est-ce que FNR la, est-ce que IPM la, est-ce que CMU la, est-ce que Sésame la. Beneen bi mooy fexe ba nit ki bañ a mun a utiliser ñaari système assurance ci benn yoon. Beneen bi aussi mooy nit ki sénégalais, foo munta nekk, foo munta bokk, foo munta dem ci Sénégal, su fekkee soxla nga, nga mun a dem faju ji, fekk du nekk gàllankoor ci yow.
Mangook zone de captage nag mën a gën askan wa ña ngay jànkonte lay jafe-jafe yu metti ndax ndoxum taw mu leen sonal lool. Naam plan Orsec dekkal nañu ko ca gox boobu di zone de captage, askanu nag nee ñu mënatuñoo doxi seeni soxla na mu waree. Moussa Mané moo fa xëyoon ànd ceeg Jafara Ba.
Ay yoon yu jafe jàll, ay liggéeykat yu jaaxle, lii mooy li ñu nemmeeku ca zone de captage gannaaw bu fa mbënn mi juree ay jafe-jafe yu bari.
Bon, am na benn côté boo xamante ne nii tane na, mais beneen côté boo xamante ne nii vraiment dafa mel ni plan Orsec bi yeggagul foofu daal.
Je pense que travaux yi bi mu commencé ci côté tali bi surtout yegguñu. D'ailleurs foofu rek mooy taa, foofu day taa bu baax a baax.
Tane na, indi na ab tuuti tan, mais dañul complètement, parce que tali bu mag bi nga xam ne fi la oto yi daan jaar ba tey dafa am ndox. Donc dañ ko sax baare, oto yi dañu changé yoon, ñu ngi si suñu tali bi ñun la ñuy jaar léegi. Non, on devient maintenant la route principale parce que fële dafa bare ndox trop trop.
Bokk na ci li jur jafe-jafe yooyu le mooy bile bassin de rétention. Saa yu tawee, askan wi di ñu xamal ni ndox mi day wala ngaan fépp ci dëkk bi.
Bassin bi day biir bi mooy fàq fàqe bu xam fàqe du am daal lépp otee léppee ñëw jaani ci biir ay kenn xamul ba fan façon ay rabu àll mooy génn ci biir di dugg ci biir kàcce yi. Xam nga loolu tamit du wóor, dafa danger.
Man damaa yaakaar sax bassin bi moo ñu indil problème, parce que mur bassin bi moo toj. Te bu fekkoon peut-être mur bi baax na, xëy na duñ am problème ñu am yëpp, parce que mur bi moo toj, ndox mi déversé wu si quartier bi. Je pense que lu ñu war a def daal mooy defar mur bi, defar ko en béton au lieu de mettre def ko ay briques rek. Chaque fois bu tawee rek day daan war, parce que brique moom day gaaw a daan avec la ak doole ndox bi mënu téye brique yi sew yooyu.
Autorités yi ñu ngi amal ay efforts yu bëri ngir jëlee fii ndox mi le.
Tali bi fii yëpp daaw ko gis, fii yëpp ndox la woon, ay daa feesoon dell ak ndox. Gars yi jour boobu sonn nañ trop, mais instant yi moom mi ngi tane quoi.
Jamono ji nag agent yi ñu ngi woyal liggéey bi bu baax a baax fële sa zone de captage ngir xeex yii de inondation.
Moussa Mané, ñu koy jaajëfal. Niñ ko waxee woon sànq ci ponk yi, muy fële ca Passy, moom maire ba fa toog jamono ji nag ma ngay joxañ baaraam que mu wuutu. Mu jàpp nag ni na mu yore woon daal mairie bu Passy dëppoowul ak yoon ci wàllu koppar, muy koppar yi ñu jagleel mairie ba du koppar ye kese, ndax suuf sa foofu it daanaka ay jafe-jafe la képp. 7 at a ngi nii coowal suuf bari lool foofee ca Foundiougne. Aminata Goudiaby.
Seen passation de service ci weeru février bi ñu weesu, maire Passy bi fi woon dafa waxoon ni bàyyi na ci keesu mairie bi lu ëpp tuuti 92 millions de francs CFA. Loolu nag, ki nga xam ne moom moo ko fa wuutu nee na gannaaw ba mu defee ay vérification, gis na ne loolu lépp dara amu ca, ndaxte nee na bu ñu defee xayma keesu mairie bi la fa nekk te nga xam ne mairie bi moom moo ko moomal boppam weesuwul 1 million.
Waaye képp ku xam mairie ni muy doxee xam ne 94 millions yooyu muy wax, 26 millions yi dafay destiné woon au fonctionnement de la mairie. Ci gën a bëri état bi moo ñu ko joxoon. 66 millions yi ñu joxoon ñu ko par l'intermédiaire de PACASEN yooyu nga xamante ne dafa ñëw pour jàppale yenn communes yu mag yi. 26 millions yi nga xamante ne moom la ñuy kañoo, benn 1 million la ci municipalité bi bàyyi loo xamante ne moo ko fi liggéey bàyyi ko fi. Mois bi mujj si magistère am ba mu demee fay salaire, il lui restait là-bas que 1 million, parce que recouvrer 4 millions la recouvrer, fay 3 millions salaire, mu des 1 million. Pour vous dire que 1 million boobu mooy li nga xam ne moom la fa liggéey bàyyi ko fa.
Équipe municipale bi nga xam ne nag moom moo nekkoon foofee ca Passy, ñu ñi lu leen neex la ñu doon gérer xaalis ba fa nekkoon. Loolu nag aju rek ci yorin woo xam ni baaxul.
Am na engagement yoo xam ne def na ko ci fictif yoo xamante ay marché la, comme bu ci mel ni adduction d'eau bi, dem na décaissé xaalis bi ba pare téye ko te fay liggéey. Ma defaat également estimation si xaalis yi nga xamante ne engagé woon nañ ko ci ay infrastructures yoo xamante ne dañ ko woon def dëkk bi te defuñ ko ci. Bi ma defee xayma bi, jege na ëpp na 100 millions jëm kaw. Mais xaalis boobu fan lañ ko dugal?
Buñ sukkandikoo ci moom ba léegi, nee na 7 at yu mujj yi suufu Passy dañ ko doon caxat-caxatee, maanaam lu leen neex lañ ko doon séddalee, dañu bàyyi ñoo xam ne dañ ko yelloo dem def yëfu yaama neex. Ba tax na sax maire bi nga xam ni moom moo fa nekk ne dana fa yóbbu ab mission ñu audité mbir mu ni mel ba képp ku ci laale rek yoon dal sa kaw.
Ñu ne dëkk boo xamante ne li ko desoon si suuf bariwul, nga ñëw lëtt seen lépp muy 1600 et quelques terrain, nga jël terrain yi séddale ko ci biir dëkk bi, séddale boo xamante ne am na 300 300 nit ñoo xamante ne joxe nañ seen xaalis, fay seen bornage, fay également seen xaalisu autorisation de construire, te ñooñu jotuñ seen terrain. Mais li ci gën a grave mooy la même personne mu permettre ñëw nit ñi ne dafay délibéré loolu nit ñi ay suuf soo xam ne dañ ko bëgg ñu loué ko de pendant 15 ans, ñu loué ko waa Shell. Lu ñu rendre compte mooy biñ ñëwee ci mairie ba léegi fayuñ benn dërëm. Nan ngeen mën a comprendre nga nekk maire dëkk bi, nga jiite dëkk, nga sa permettre yow ngay amal sa bopp plus de 13 terrain, parce que lan la yaay autorité dëkk bi.
Moom maire bi nga xam ne moom moo fa nekkoon, ñu jéem a jokkoo ak moom ngir rek mu indi tontoom. Moom nee na ci àjjuma ji la ko fas yéene def ci janoo ak taskatu xibaar yi.
Ma ngoog, ni nga ko waxee Aminata Goudiaby, kooku ñu tuumaal nee na ëllëg dana tontu ci janoom ak taskatu xabaar yi. Ay groupe parlementaire yu bari ci Assemblée nationale mënuñoo wax ni dafay gën a ñoŋal liggéey ba lu may yokki dépense. Ci samay kàddu, Thierno Bocoum ak Zator Mbaye ñoom ñoo gisee noonu. Zator Mbaye nag moom la mu jàpp sax nag gën naa sori, ndax nee na ku jëkk politique yi dañoo teggi ndigg sërëx ngir galgal ña féete rek kon ca Assemblée nationale ba daanaka seenub liggéey dootuñu ko mën a def. Alassane Ba.
Donte yoon terewu ko, moom mi nga xamante ni nekkoon na ab député nee na xelam mënta nangu ku jéggi bëgg a taxawal ay groupe parlementaire yu bëri, surtout que prétexte biñ joxe ci wàllu temps de parole teguwul fenn.
Ñi nga xam ne tey ñooy agité wax jooju, Yàggul ci campagne bi ñoo yëkkati woon seen kàddu di xamal Sénégalais yi ne dañuy changer doxalin, dañu bëgg indi assemblée bu bees, ay doxalin yu bees. Waaye tegaguñu sax won nañu Sénégalais yi ne ñoom li leen itteel du assemblée bi.
Thierno Bocoum teg xalaatam, jàpp ni itam gisul institution bi efficace bu fekkente ni weesu nañu ñetti groupe parlementaire.
Loolu méngoowul ak loo xamante ne dafa dem ci sensu défense intérêt population yi, parce que koppar rek moo fiy génn te su ndoddu sénégalais yi lay tegu, ndax groupe parlementaire yu bëri amul benn incidence ci liggéeyu député. Su dee ci temps de parole bi la, le débat est libre sur presque 99 % liggéeyu Sénégal, liggéeyu Assemblée nationale. Da ngay yëkkati sa loxo, ñu jox la parole.
Beneen mbir itam bi mu ci yokk, moom Zator Mbaye jàpp na ni bëgg taxawal ay groupe parlementaire yu bëri ci biir kujje gi mooy bëgg teg ay stratégie ngir fexe ba jouer ci doxalinu institution bi.
Jàpp naa ne opposition bi li muy indi nii stratégie la pour def groupe yu bees yoo xam ne ñi ko jiite dañuy siéger ca bureau ba, dañuy siéger conférence des présidents. Et loolu yëpp li ko jur mooy bëgg bloquer Assemblée nationale. Lu ñu baat rek ñu ko bëgg, ñu ngi toog di leen seetaan, mais ñun pare nañ pour suñu benn groupe.
Taxawal groupe parlementaire yu bëri dana tax budget Assemblée nationale yokku, surtout que groupe parlementaire bu ne am na ay dépenses yi nga xamante ni dañ ko koy jagleel.
Ñetti groupe boo ko defee, tu es déjà à plus de 200 et quelques millions boo xam ne dafay yokku ci budget assemblée. Essence ñëwagul.
Gisuñu benn lenn luy war a tax ñuy diviser di ko def ay groupe yu bëree bëri, lu dul privilège yi ci am ak koppar yi ci am nga xamante ne Sénégalais yi ci seen ndodd lay tegu.
Buñ sukkandikoo ci Thierno Bocoum, kujje gi li mu waroon def mooy fexe ba liggéey ngir am benn candidat, yokk seen chance mën a jiite hémicycle bi.
Ci ñaareelu ndaje mu yaatu ñu jagleel wàllu gaz, ñu amal ko ci salle de conférence ba nekk fële ca Diamniadio, ñu duppee ko Abdou Diouf. Président Macky Sall nag moom moo jiite boobeep ndaje, ñu waxtaanee ci wàllu gaz, muy sàkku nag ci cadre africain yi ñu gën a liggéey, gën a tàggatu, su ko defee lu jëm ci wàllu contrat ñu xam nag nu ñu cay gën a taxawee ak it nu ñu koy wutee. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ci leeral.
Jafe gu bëri gi nga xam ne nag yenn réew yi dañu koy am jëm ci wàllu énergie, ñu bëri nag dañuy faral di jawal di ñëw ci Afrique. Moom mu nga xam ne nag lim bu takku la am ci wàllu gaz ak pétrole la. Réewu Afrique nag ngir mu mën a jariñoo lu ni mel, faaw nag ñuy waxtaan ngir nag askan wi bañ a ump lii nga xam ne nag moom moo tukkee ci wàllu gaz ak pétrole. Bu ko defee nag wax yi nga xam ne dafay lëndëmal xel daal di fiy jóge, buñ sukkandikoo ci président de la République bu Sénégal.
Qu'au-delà des débats techniques entre experts,
Bu weesoo waxtaan yi nga xam ne nag ñi seen xam-xam màcc ci fànn wi ñoo koy amal, ndaje mi nag dafa war a doon tamit loo xam ne dafay ñaax askan wi ngir ñu mën a xam lan moo tukkee ci pétrole bi. Loolu moo tax nag may xamal ministre bi ne ko bu ñu fàtte benn yoon na ñuy daal di indi nag ay box yoo xam ne dañ ci mën a waxtaan ak làkk yi nga xam ne moom la ñu nàmp, bokk na ci sax olof nga xam ne ñëpp ñoo ko dégg.
Voilà, que les gens suivent aussi, parce qu'il faut qu'ils comprennent.
Ñëw ubbi ñaareelu conférence bi nga xam ne nag dañu ko amal ngir di waxtaane wàllu gaz ak pétrole la, Macky Sall di sàkku nag ci doomu Afrique yi nga xam ne nag seen xam-xam dafa màcc ci fànn wi ñu gën a tàggatu nag ngir daal di xam naka la ñuy móole li nga xam ne mooy contrat yi. Réewu Afrique yu bëri nag ci contrat yooyu ñuy signé dañu leen cay nax.
Toujours on nous oppose nos contrats. Et au moment de les signer, on a toujours des gens, des volontaires, sont très prompts à voyager.
Suñu contrat yi, à chaque fois bu ñu koy signé, léeg-léeg ay nit dañuy jóg di tukki di dem ak dikk ne ñoom mën nañu koo topp, te boo xoolee ba ci biir nag lu bëri umb na leen ci, te loolu nag dafay am jeexantal ci ñi nga xam ne nag mooy askan wi nga xam ne contrat yooyu nag moom la ñeel la. Moo tax nag ma gis ne daal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy faral di yëngu ci wàllu contrat yi war nañ leen a gën a tàggat.
Alors, donc nous devons former ces cadres.
Ngir nag daal di def Sénégal réew moo xam ne nag dafay daal di exporter li nga xam ne mooy pétrole ak gaz, faaw nag mu daal di dem wuti ay koppar yu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñooy banques yi ak institution financières yi.
18 fan di weeru safar wi, xam ngeen ni ñi ngi koy màggal ba mu tàmbalee ba tey. Ñu jëm nag ci màggal gu mag googee Touba. Fii ci Médina nag askan wa ña ngi ko doon màggal bu baax a baax, muy 18 safar bi, génn nag ca mbedd ya, sol nag ay t-shirt ak it ay loo xamante ne yore nañ ko lépp nag di firndeel Serigne Touba, waaye tamit doomi Xaadim Rasul yi. Ñu jublu nag ci màggal ko bu baax a baax. Beneen xew-xew tamit ñu ngi koy waajal ba tey mu soxal 18 safar bi, 9 fan lay doon ci weeru septembre foofee ca Médina. Dañ ci ànd ak Fatima Touré.
Rue 22 angle 36 ci Médina, soo rombee gis photo Serigne Touba Khadim Rasoul ak i njabootam ne fang ne dajji ci mbedd mi, xasaay di nag di jollee fu ne.
Décor bi soo gisee ñu def ko, dama ko xeeb sax. Bu ma sañoon dañuy indi ay numérique def ko fépp ci Médina. Fii ñëpp fii jaar won waa àddina yëpp ne leen bésub Serigne Touba yi ñëw na. Loolu lañ ci jublu, moo tax ñu indi ay photo sëñ Muntaxa mi nga xam ne yàlla na fi yàgg te wër.
Julli ga ca mbaayom mbaay. Édition bi nag, safar bi dafa rek am thème. Ñoom ñi ne nag jàpp ne paix sociale doon na li nga xam ne war nañ ko fësal saa su ne.
Safar gi li ñu ci woote mooy campagne de sensibilisation pour la paix au Sénégal. Jàmm, li tax jàmm war a am ci la lépp tënku ci àddina. Bu jàmm amul dara du mën a am. Sëñ Tuubaa mii ci boppam mi ñu yaakaar ba di def safar bii, bu wootewul woon jàmm kon tey safar bii ñuy def tey du am. Moo jekku ay noonam jéggal leen, kon kookoo moom jàmm. Àddina war a rafet, violence yi nañ ko bàyyi te teg ko fële, amul njëriñ.
Bu dul woon ak dem gi ci géej gi.
Teraanga ci liggéey boobu fii lay romb bés bu jot ak puus-puusam, di for ay xollitu orange di ko yóbbu di ko jaay, nay defar parfum yi, di defar cere, di defar ay màdd, lu ne mu dugg ca ngir am lu mu suturloo. Loolu moo tax ren ñu tànn ko def ko koo xam ne dañ ko indi fii ren pour teral ko, pour won doomu aadama yi ne ak xale jigéen ñi ne leen du ay greffage yu jekk, du ay yéeg ci ay moto, du ay lambar lambar, du ay dem ci boîte de nuit, du ay dem ci leneen. Li am solo mooy liggéey.
Bu dul woon ak dem gi ci géej gi.
9 septembre bi nag bu teroo, ñoom ñi leen nag daati nam amal cant bu rëy ca Médina ngir daati wane œuvre Serigne Touba Khadim Rasoul di jàmbaaru l'islam bu mag.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Fatima Touré. Gàmmu bu Tiwaawan nag ñi ngi koy waajal bu baax a baax. Gouverneur bu Thiès nag mi ngi dalal xel yi ne ren daal li ñu bëgg rek mooy doomu aadama yi daan ñëw nag lim gi gën a takku, waaye nag daanu fexe rek it ba kaaraange ba ñu gën koo ñoŋal ci askan ba ci wàllug wér-gu-yaram. Cheikh Anta Diop ak Seyla Tira.
Gàmmug ren gii de dina nekk gàmm gu mucc ay, gàmm gu bari nit, ndaxte bu ñu toogee 2 at gàmm wu ñu Tiwaawan, ñi ngi xaarandi mbooloo mu bari ci Tiwaawan. Loolee tax gouverneur bu Thiès nee na daañu jël seen matukaay lu jëm ci wàllu sécurité, kaaraange askan wi, jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu dund bi. Loolu lépp waxtaane nañ ko ba lépp dina yemb.
Principalement sur la sécurisation du chantier de la Grande Mosquée.
Na xel dal, sécurité bi nañ ko yokk bu baax a baax, rawatina jumaa ji nga xamante ne nekk na chantier. Foofu yëpp dinañ ko wërngal, ndaxte dina am ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg dañ ci kumpa, ñiy jóg ngir def ñaawteef. Nañu xam ne dinañ fa fekk takk der yi. Wàllu dund it, waa service du commerce nee nañ dina doy ci Tiwaawan.
L'approvisionnement de la ville en denrées de première nécessité.
Sëriñ Moustapha Sy Al Amin, xalif général des Tidianes, yónni ko mu jëmal délégation bi. Nee na woo na famille bi ak taalibe yépp ñu ñëw Tiwaawan, te lu jëm nag ci aaru ci jàngoro ji di coronavirus nañ ci taxaw, ndaxte ba léegi feebar baa ngi fi.
Am na lu mu coïncidel muy Covid. 2 ati Covid mayewul ñu gàmmu lu dul xanaa gàmmu chez soi moom la mujje. Tey mu ni nañu ko def te nañu wax ñépp nañ ko waajal. Bu ñu demee ba yegg ci guddi gàmmu, mu dalal ñépp ca Tiwaawoon, ñépp ñëw. Na mu ko waxee sax mënuma koo wax, moom matam yóbbaale ma géew, moo tax ñu wax ni kon bu dara sedd.
Wax na gouverneur nañu jëli pexe aar ñiy ñëw ci gàmmu gi, rawatina Tiwaawan ak dëkk dëkkaan yi ko wër, ngir ñu gën a yokk sécurité bi.
Ñu wax ci làmb laata ñuy tàggatoo. Kéba Kanté nag moom moo jiite école de lutte des ressortissants bu Fatick nag, nekkoon itamit ki doon yootu ngir jiite CNG de lutte bi fii ci réew mi. Moom nag fi mu ne ma ngay joxeñ baaraam daal kii di Bira Sène ak ñamu àndal, ndax dafa jàpp rek ni wàllu làmb gi nag dafa dellu ginnaaw ci réew mi diggante 2021 jàpp 2022. Kon mu mel ni itam faaw ñu xool daal nu ñuy doxalee ci wàllu làmb bi. Mi ngi ci doon janoo ak taskatu xibaar yi, Cheikh Sadibou Diarra, Hamadou Ba.
Ginnaaw ay bés bi ñu defee bilan saison 2021 2022 bi, Kéba Kanté dal na ci kaw CNG lamb ji.
Ki fi nekkoon candidat jiite kuréel googu mu ngi ñaawlu lëndëm lëndëm yi ànd ak seen dogal ak doxalin.
Yor ab fëyam taxaw wax dagg naa 175 millions, c'est-à-dire mooy dagg bi mooy lan? Frais d'organisation bi, promoteur bi dañuy dagg xaalisam jox ko. Mbër mi su tardé wala mu reetaan reetaan bu bëri sax, ñu dagg ko boole ko ci. Su paree ne voilà, fay naa arbitre yi 146 millions ak frais d'organisation ak médecins yi ak yooyu. Man li ma jaaxal déjà, président Alioune Sarr bi mu fi nekkee, on était à 668 licences en lutte avec frappe bi muy mujjee def bilan. Yow nga xëy suba teel rek ñëw ne 300 et quelques licences laa dagg en lutte avec frappe. Mais wax ñu écurie yi, wax ñu écurie bu nekk ñaata licence la dagg. Loolu na ñuy defee bilan.
Mu ngi joxoñ itam li CNG amalul benn avancement bi Bira Sène ak équipe am yéegee ci bopp bi 2 at mu ngi nii.
Journée yi nga wax frais d'organisation yi ñu la fay ñaata la, journée tàngam fay nañ la nangam, parce que je pense que ni ça varie selon cachet yi. Leneen li si topp, situation arbitre yi, man li ma si jaaxal ba léegi même chose la. Nga taxaw bëgg a jël 30 et quelques millions affecté ko les arbitres comme ça si mu lay neex. Po CEDEAO ñaata nañ ci def? Réew yépp di ñëw fii di jogante, war nañoo rus toog ñoom naan 13 millions nañ ci def.
Kéba Kanté di ñaawlu itam li ministère des sports jàppalewul làmbal ji.
Matar Ba mi toogoon fii ne budget sport 31 milliards la ne nekk léegi 31 milliards la, ñaata la ci làmbaam? 20 millions. Waxuma ko, ñoom ñoo ko wax. Équipe nationale bi nga xamante ni tey moo demoon ci jeux islamiques yi, ñaata personne nañ yóbbu? Yóbbuwuñu un entraîneur, directeur technique nañ yóbbu. Moo tax bi ñu demee zéro médaille dañ indaale.
Ñu koy jaajëfal Cheikh Sadibou Diarra. Tuuti rek laata ñuy tàggatoo, di fàttali Bamba Dieng fi mu ne nii ñuy wax ak yéen signé na ca Nice nag, 12 millions d'euros la signé ca Nice. Contrat ba dina dem ba 5 at. Mangook foofu la ñuy tàggatoo muy xibaar boobu jëm ci doomi Sénégal bay football di Bamba Dieng. Mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Chérif Diop.